Asalaamaaleykum Fathul Azim TV, waaye asalaamaaleykum Pape Dieng, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital suñu siyaar ak suñu nuyoo suñu xalifatul am Serigne Sayer Mbaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ci barke maam Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbaye. Waaw, incha allahu rabbi, comme dafa nekk bis boo xam te ne si fii ci ëttu kër maam Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbaye, li ñuy wax ni bur Yàlla boo ko dee jëfal saa bu la santee da yebal ay jaam ñëw di ko dëggal te doon sañ a bañ. Dafa am loo xam te ne si mbégte jullit ñëpp la, rawatina mbégte fii ci biir ëttu Njàmbur, rawatina tamit muy mbégtewu Sénégal gépp, ndax bu ne jumaa ji kan lañ koy ubbil, ñu ni sunu borom ci kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ko digle, di ci wax tamit ni ku mel ne Baye Djily Mbaye, ku mel ne Serigne Sam Mbaye, waaw, buñ jublee ci mbirum jumaa rek daanaka wàcc ñu yoonoo ba tey. Kon nag muy bis boo xam ni ñu ciy woo bépp jullit rek, ndax defe naa ni maam Cheikh moom jullit yëpp la fi nekkaloon, amul xàjj amul seen. Kon nag bis bii de bis boo xam ni ñu ngi koy taxawal di ko waaj, di ci woo ñëpp nag. Te incha allahu rabbi lépp lu ñuy séntu ci bisub diine, lépp lu ñuy séntu ci bis bu nit di fayeeku, lépp lu ñuy séntu ci bis bu nit di jariñu, bu soobee Rabbal izzati képp ku fi teew di nga fi gis loola. Te it booy ñibbi incha allahu rabbi di nga yóbbaale ay leer ci sunu borom, di nga yóbbaale xam-xam, di nga yóbbaale mbégte, te di nga yóbbaale daraja. Waaw, ndax moom dafa ni ku ma ñaqal lu màndi weñ rek sa yaram araamal sawara, te muy nekk loo xam te ne si mission la boo xam ni defe naa ni waxuma ñàkk lu màndi weñ, waaye dugg ci ëttu këram gi rek maanaam mbégte la ci ab jullit bu xam bu ëllëgee lan lay fayee. Waaye nag dafa nekk koo xam ni ay mbiram dees ko xam fii ëllëg rek lay feeñ, ndax boo dee taalibe maam Cheikh di ko ñaqal, di ko liggéeyal, di simmi sa daraja di ko jox, di génne sa alal di ci def, képp ku jëf loolu rek jàppal ni bu ëllëg yomal xiyaamee di nga bokk ci ña suñ borom di yëkkati, di nga bokk ci ñooñu nga xam ni ku leen di xool da nga leen xoolee comme biddéew booy xool ci kaw. Te it mu nekk loo xam ni ëttub maam Cheikh bi képp ku fi teew rek di fi ñaq, loo fi def it na nga xam ni di nga ko am fii ci àddina, te it di nga ko am yomal xiyaamatul akbar. Loolu moom lu wér la te lu ñu xam la. Waaw, boo déggee comme ni ñuy waxee rek, ndax lii dafa nekk mbir moo xam ni bañ koy tàmbali ca tàmbalikaay bu njëkk ba, maanaam ci dooley góor Yàlla yi rek la jóge woon. Waaye ba fi suñu borom yebalee ci Abdou Khader Jiili, mu nekk koo xam ni amoon na yéene def lu mel nii, sunu sang bu tedd ba nga xam ne si mooy jëwrinam, yàggoon a bëgg képp ku ñaqal maam Cheikh rek suñu borom di la ko fay ca nam gënee. Mu amoon ci waxtaan ci ñoom ñaar, xëy na ñu gàntal ko, waaye dama naan yëg-yëg bu suñu borom dogal ci doomu aadama bis bu koy fayu ci ay doomi aadama la koy jaaral la. Waaye nag li tax xëy na jëmm jooju kii woon loolu, maanaam dafa gisoon lu mel nii la gisoon, ndax lii amul jullit bu jullitu Yàlla bu ci deful sa dara. Te xam nga ni bu fekkonte ni ci ñoom dong la wala ñoom dong ñoo ko bëggoon def, kenn ci njabootam rek attanoon na lii, kenn ci njabootam mënoon na ko. Waaye nag bëgg a dimbali jullit ñi, bëgg bu ëllëg yomal xiyaamatul akbar ñëpp am ci njariñ. Te it maam Cheikh nee na suñu borom xëyewul wenn wàlli wu def ma ngontu, kon tamit jëfam ci ab taalibeem du ca bàyyi kenn di ko bàyyil ngont, lu ko waay liggéeyal rek dina la ko fay. Ren moom gàmm gi dina mel ne beneen gàmm, ndax day boole ñaar, day boole ubbi ci juma, te juma moom ku ko dégg rek sa xel dem ci sunu borom, ndax daje wun fa di waxtaan, daje wun fa ci leneen lu dul jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak jàng alxuraan. Te loolu yëpp di ay mbégte moo xam te ne si boo xoolee source kër maam Cheikh, ay jëfam da koo wane, ndax maam Cheikh ku xool maanaam tur wi dafa méngoog jikko ji ak jëf ji, li naan suñu borom moo ko dëppale muy aw cof ci aw meloom ak jikkoom ak jëfam. Kon nag loolu dafa nekk loo xam ni Ahmadul Muxtaar moom bisam bi mu wootee ci gàmmu gi tax, ndax bu ko neexoon woote yeneen bis yi comme ni ko ñeneen ñi defee, waaye soppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëggam yonente bi ak wàccee darajaam ci li ko Yàlla may la sànni lépp jël ko topp ci ginnaaw yonente bi, moo tax wutul bis bu dul bisu gàmm. Nee na nag gàmm fu waay mën a nekk ci ak taalibe ngir wan ne la ni mu ko fonkee, fu waay mën a nekk rek ci àdduna, bu dee benn mbubb nga yër moom nga yor wala ñaari yére, jaay ko nga ñibbi nga ñëw nga gàmm si. Loolu moom defe naa ni def nañ ci ay way yoo xam ne si siiw na ci àddina. Waaw, bu gàmmu jotatee ak foo mën a ne, bu dee ñaari yére nga yor jaayal benn ni gàmm si, lii de mooy ngëneel. Waaw, am na loo xam te ne si nag maa ngi ko bëggal suñu xalifatul am bi nga xam ni tey jii suñu borom moom la suñu borom dogal lii teeru ci ay loxoom, ndax ca ubbite ba ñu ci sant suñu waajur nga xam ni Bu ñu gëlëmul, bu ñu réerul, bu ñu sànkuwul, jëmmam jooju la muy Cheikh Abdou Salam Mbaye. Tàmbalee ko ca moom laay tàmbalee ci ëtt bi nga xam te ne si ñun suñu jamono xëy nañ moom la ñu fekkee, mu nekk sunu maam Cheikh Mbaye mate ko saayir ak baatin. Bi mu fi jógee tamit bàyyi fi Sëñ Youssou Mbaye, ñu tàmbali ci xabru bi, tàmbali ci jumaa ji. Tey jii suñu borom di ko teeroo ci loxo yi Serigne Saer Mbaye. Kon loolu dafa nekk loo xam ni mbégte la, ndam la, daraja la. Mu moo tax mu naan alhamdulilah, sant naa, maa ngi liggéeyal rabbana te julli ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bi, góor ak jigéen nag laay woo ci bis bi, mag ak ndaw laa di woo, góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, ku weex ku ñuul maa la woo ak mboolem doomi xarnu bi. Ku neex ma ne ku neex baat na jug te way ki jara way te mata roy, ku neex baat na jug te way ki jara way te mata roy, ku taataan, képp ku taataan dina la duyal ci leer yàlla xarnu bi. Subhanallah nag muy teral ab jaamam di ko bégal, moo teral Baye Saer Mbaye, moo ko bégal ak mboolem doomi xarnu bi. Sëñ Saer Mbaye nag amul maas, maam Seexu ko samp jox ko xaas, yaaram mi moom ku ko xuus raw ci doomi xarnu bi. Sëriñ Mor Mbaye, sëriñ Saer moo siggil sëriñ Mor Mbaye borom deppal. Sëñ Saer dafa siggil ahlu mbayeen. Sëñ Saer moo siggil sëñ Mor borom deppal. Képp ku sant Mbaye, sëriñ Mor Baye Saer de la siggil ci ëttub ak Ahmadou maam Cheikh Mbaye ngir yàlla tax, te yàlla rek a tax mu di ko jëf nag. Ndax lii muy woote bàyyi këram, boo demoon këram bu la nee fii mooy këram da nga naan déedéet. Nit ñëw na ba ci moom ni ko damaa bëgg a defaraat sa kër gi, mu ne ko calculer, ñu calculer ba mat sëkk muy nangam ci ay millions, mu ne ko bu dee bëgg nga maa yéene lii nga yor ni defal ma ko ci jumaa yi maam Cheikh Mbaye ja. Kon loolu muy ndam di loo xam te ne si man jàpp naa ni doole ji ak kattan gi ak mën-mën gi ak yëg gi ak pouvoir bi, suñu borom nag mooy dogal, waaye gëm naa ni ci loxoom yi ñu ko teg moom rek moo ko attan. Kon yàlla ñu ko yàlla fayal Sëñ Saer Mbaye te guddal fanam. Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di woo jullit ñëpp rek, di leen wax ni maam Cheikh du ko ni xam, maam Cheikh du ko ni xam.
nit ñi julli si
Ñaareel ba mooy ëtt boo xam te ne si dafa rax ñaari mbir, ndax Louga defal na la fi juma, defal la fi xabru boo xam ne ñi ko xam laa wax, ku fi ñëw sàkku suñu borom fajal la say aajo. Ëtt bi ku fi dëgg sa tànk seerab aramal na sa wara. Loolu moom maam Cheikh ko wax ci ay waxe boppam. Serigne Sam nag du waxantu, bu fekkoon te ni day wax ju teguwul kàddoom du ca jaar. Ñaareel ba mooy Louga nag amuñu ku dul maam Cheikh Modou Mokhtar Mbaye, ndax bu ëllëg yomar xiyaamee fu waaye neex nag mën naa dem, fu waaye neex mën na faa liggéey, waaye Ahmadul Mokhtar Sidi borom rey gaale nga leen Aboubacar Ababacar Kolo moo lay ramm. Loolu suñu borom dogal ci jëmmam ji. Kon nag lii ñu def defaluñ ko kenn ku dul waa Njàmbur, te it dugg fi texe la, jullee fi moom raw la. Kon di ci woo bépp jullit boo xam ne si bu àjjuma jotee na ñëpp ñëw di fi barkeloo, ndax nag defaluñ ko ku dul waa Njàmbur, defaluñ ko ku dul waa addina, te di ko defal islam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo waree Louga fii di jumaa bi, Cheikh Abdou Khadre Jeylaani moo ko fi njëkk a ubbil kër, tuddee ko këru Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Demal fa la neex ci àddina nag doo ko fa gis. Kuy wut kër rek sa bopp nga koy jagleel, waaye Baye Jili rek moo fi tabax kër gu rëy, def fa ay néeg ak i salle de bain, dafa leen cour, dafa leen fu ñuy jàng alxuraan, tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn du fay courant, kenn du fay ndox, kenn du fay leneen. Boole kook añ bi di ñëw, reer bi di ñëw. Kon jërëjëf Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, waaye nag jërëjëf Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbaye mi ñu booleeg moom. Cheikh Baye Jili nag ñu koy jaare, ndax jëf ji nga xam te ne si moom la waajuram bu góor boobu amoon yéene, tey jii matale na ko. Ndax dafa ne bur yàlla boo ko dee jëfal saa bu la santee day yebal ay jaam yi ñëw di ko dëggal te duñ sañ a bañ. Bu yàlla moo ne sant leen saa bu dëggoo ma dolli leen. Sa xol bi nag bu ko jël def ko kërëb kañal, yàllaa ko wax. Kon 46 googu ba mu nelawee, maam Cheikh sunu borom Baye Djily Mbaye la ñu booleel, mu riichal Sénégal. Li may wax ni nag xëy na ku xamul dara wala jàngoo histoire doo ko xam. Baye Djily riichu Sénégal ak ubbeeku Sénégal ak ay milliards Sénégal ci loxoom yooyu la tàmbalee. Moo tax bu Sénégal melee nii tey, c'est à cause de Cheikh Abdou Khadre Djily. Te loolu nag 46 ci la nelaw ba fa la tàmbalee. Xëy yëpp jaaxle ne salaw àddina wéet, lépp yi ngelaw tiitaange far daj xarnu bi. Laataa boobu nag bi maam Cheikh bi mu nelawee, nit ñi dañoo gëlëm, amuñu yoon, xamuñu fu ñuy jaar. Kon attem boobu moo ñu booleeg moom, mu téye lislaam fu fépp fu lislaam sampe woon rek, maam Cheikh Mbaye suuxat na ko ba mu daj, bàyyiwul fenn, te it amu ci xàjj ak seen. Ndax moo ñu jox Baye Sam Mbaye ñi mu xamal ci àddina kenn xamul nu mu toll, moo ñu jox ci Abdou Khadir Jeylaani ñi mu teral ci àddina kenn xamul nu mu toll, moo ñu jox ci Ahmadou Sakhir Lo ñi mu jàngal ci àddina kenn xamul fu mu toll. Maam Cheikh nag du ko ñuy xam, waaye nag li tax loolu mooy dafa doon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gisuñu ko, gisuñu nataalam te moom la ñu gëm. Yonente bi gisuñu ko, gisuñu nataalam te moom la ñu gëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke maam Cheikh.